Abdoulaye, ginnaaw bi ma la nuyoo ba noppi, gis nga li nga xamante ne taw bi jot na koo def fii ci Sénégal, rawatina nag ci Kaffrine, jafe-jafe yi mu indil askan wa yeewu foofu. Mu mel ni yematul rek fi nga xamante ne moo di Ndakaaru.
Mais beneen Abdoulaye bi mu di Wilane. Ba muy nekk maire Kaffrine, yooxu na wallu ay jamono, parce que itam ndox bi am na lu bari loo xam ne defoon na ko si ay wàllu inondation. Tey ji Abdoulaye Seydou Sow nekk maire bi itam di dund situation pareille, ce qui veut dire qu'en réalité il faudra que ñu fexe bi li nga xam ne moo di ouvrage yu ñuy teg itam, nañ koy dénk ña ciy liggéey itam, xool naka la ñuy defee phase d'accélération, parce que itam doo xaar comme ni ñu koy tàmm gisee ba ñu nekk pratiquement ci biir hivernage, ngay gis ñuy def ay travaux yoo xam ne dafa concerné xeex li nga xam ne moo di wàllu inondation. Kaffrine la, Touba itam daanaka la ville patauge si li nga xam ne moo di wàllu ndox bi. Am na yeneen diwaan yoo xam ne si Sénégal itam ñi ngi dund situation boobu. Ma jàpp ne nag il faut quand même que ñu jël ay matuwaay pour ma gën a mën a minorer li nga xam ne moo jëm si wàllu inondation yi. Il faut quand même ñu gën kaa minorer ba nga xam ni li nga xam ne moo di ndox bi wàcc ak prévision yi nga xam ne SILS defoon na ko il y a à peu près 2 ans jëm si li nga xam ne moo di benn wàccub ndox boo xam ne ce sera cyclique si li nga xam ne moo di xayma bi. Donc ñun mën nañu calculer ni mun nañu nu ñuy mënee dund sécheresse comme yenn dëkk yi ñu koy dundee, noonu la ñu mën a dundee itam ndox gu bari boo xam ne day wàcc te saa su ne dafay gën a yokk li nga xam ne moo di wàllu mbënd mi. Donc il faudra quand même que ñu gën see def ay matuwaay, surtout que ce plan décennal de lutte contre les inondations bi, si xayma day nañu def nañu ko daanaka 600 milliards si li nga xam moo di wàllu xaalis. Donc jusqu'au moment où nous parlons, ku si nekk mi ngi posé wu question naan 600 milliards yooyu lan la concerné ak yan zone la concerné, ba nga xam ne effectivement amaana yenn résultats yi mënu ko gis, dontale am na yenn zone yoo xam ne danaan am ndox, jamono ji amatul ndox.
Ndeye Fatou, yow itam, ginnaaw bi ma la nuyoo ba noppi, ñu gis ne même ci Touba tey gis nañ ne ndox bu bari wàcc na fa, am na ay gàllankoor yoo xam ne jot na ko indi, waaye ñu ngi annoncé ay services yoo xamante dinañ ko teg ci wàllu woowu ngir mën leen a jàppale, mais également surtout ci période du màggal bi, ndox bi nga xamante ne yenn saa dafay manqué.
Waaw, dafay manqué. Fatima, maa ngi lay fay. Li leer ba wóor mooy chaque année da ngay gis ne inondation yi moom day am ci zone yi, parce que bu ñu demee ba muy yegg fi nga xam ne mooy Kaffrine, xam nga kon ça veut dire que romb na Dakar. Dañ daan wax Dakar, Touba, léegi da ngay dégg Thiès, da ngay dégg Kaffrine, mais da nga koy dégg sax Ziguinchor, foofu nga xamante ne ñëpp xam nañ ne seen suuf dafa nangu ndox, ndax na muy taw sax ci at bi foofu moo ëpp foofu li muy taw ci suñu boor yi. Kon ça veut dire que seen climat bi mayee na ndox mi di bëri, mais li muy wane mooy il faut ñu ñëwaat ci système de canalisation bu wér, ndax boo xoolee yenn réew yi comme ça, boo demee en Europe, foofu nga xamante ne mois d'avril, mois de février ba ci mars ak yenn yëpp da ngay gis muy taw di taw taw yu bëri ci at bi. Mais ñooñu noonu li leen ciy génnee ba duñ am jafe-jafe ci taw bi mooy dañuy canaliser, canalisation bi dafay baax. Ñun nag malheureusement fii dañu foog ne canalisation luxe la. Boo xam boo demee ci quartier yi nga xam ne résidentiel rek ngay gis système de canalisation bu normal, mais ci banlieue yi wala yenn ci milieu yu défavorisé yi, li nga xamante ne moo jëm ci canalisation bi day des. Moo tax ndox su waddee rek pour mu dem day jafe, parce que yoon la dul am, soit day stagné wala mu dem ba submergé dugg ci kër yi wala dara, parce que yoon bu mu war a jaar wala canal yi nga xamante ne moom la ñuy gas war ko def mu bëri mu gën a yaatu du fa am ngir ndox mi mën a dem. Normalement suñ ko defoon mu mucc ayib rek, ndox mi du taxaw, bu ñëwee rek day topp circuit am dem fi nga xamante ne fa lañ bëgg mu yegg fa. Loolu nag war nañ cee mën a jot, du doon Dakar rek, parce que tam dafa war a wër Sénégal yépp. Phénomène nu ndox mi ak inondation yi dépassé na Sénégal. Boo déggee ñuy wax réchauffement climatique bi ak àdduna bi, boo xoolee système planétaire bi dafa am yenn coppite yoo xamante ne dafa laal ci nature bi. Loolu mu laal ci nature bi dafa dem nag ba day impacté ci ndox mi ni muy wàccee. Soo xoolee bëri na dëkk yoo xamante ne am na weer wala 2 weer ci ginnaaw en Afrique ak ci yeneen gox ci àdduna bi dégg nga fa ay inondation. Am na sax boo xamante ne yàggul dara, ouragan lañ ci wax. Donc ça veut dire que ndox mi de léegi ni muy wàccee kenn mënatu koo canaliser, kenn mënu koo xaar. Léegi nag li gën mooy fexe ba préconiser ay méthodes ak ay plan yoo xamante ne dina tax ndox mi lu mu bëri bëri bu ñëwee du lor li nga xamante ne moo di askan wi.
Am na solo. Dañuy desandi ci wàllu woowu, waaye bi la yoon dañuy wutali fa nga xamante ne rek moom moo di ca zone des Niayes ak ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllub mbay dër bi ak lu ni mel. Ginnaaw gi nag seen bébé du leen lu dul ñu daal di organiser wu seen biir.
Ngir mën a amal li nga xamante ne rek moom moo di ay coopérative. Ginnaaw gi nag saytu bu baax jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy jànkonteel, bokk na ci ñàkkum ndox, ñàkkum courant, waaye tam li lee di rek chambre froide. Loolee nag bokk na ca la nga xamante ne moom lañ doon di xamle seen assemblée générale lañ doon di amal ci teewaay sunu ndaw lu ñu toogal foofee ca Thiès di Pierre Claver Pouy ak May Taxuma.
Initiative ngir jàmmarloog jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi ci biir zone des Niayes, jëm ci ñàkkum ndox, ñàkk bërëb yi nga xamante ne fa la ñuy dencee lu ñu bayee.
Mooy jàppale suñu mbokk yi, ñooy ñu booloo doon benn, parce que am na lu bëri loo xam ne manqué na fii ci zone des Niayes bi. Lenn li mooy ndox mi. Ndox mi, gis ngeen ni mu ngi commencé di wàcc, te forage yooyu ku ko tudd di nga tudd électricité ci àll bi. Donc war nañu am ay chambre de conservation.
Bi lay initiative nag, secrétaire général bu ministère bu ñu dénk wàllu mbay mi rafetlu na ko. Mu jàpp ne daal day tax njàppalem nguur gi ci baykat yi mën a yomb.
Njëriñu coopérative, jàppale coopérative mooy gën a am doole ak efficacité, gën a mucc ay que nga bëgg a jàppale baykat bu nekk. Coopérative bi tey, pour ñu taxawal ko, nguur gi dafa def lu ñuy wax dématérialisation.
Ñi nga xamante ne ñoo yëngatu ci wàllum mbayum soble, pomme de terre, fruits et légumes, ñu daje ci zone des Niayes fi nga xamante ne moo di Notto Gouye Diama ngir taxawal bile coopérative ngir janook jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy jànkoonteel saa su ne.
Jaajëf Pierre Claver Pouy. Dañuy desandi ba tey ci zone boobu nga xamante ne moom mii di njiital mouvement Gëm Sa Bopp mu ngi woon foofee doon amal li di ab tournée économique, waaye nag ci la jaaree dem seeti njaboot ñi nga xamante ne ñoo loru foofee ca Fass Boye ginnaaw immigration irrégulière gu ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci Bougane Gueye Dany, dafa jàpp ne nag nañuy jëfandikoo li lee di rek meññeef yi jukkee ci géej gi. Loolee nag bokk na ca la nga xamante ne tax na ba ndaw yi sax di daal di jël li lee di rek gaal gi bay mën a ñàkk seen bakkan ci wàllu woowee. Moom tam daal dina sàkku itam ñu daal di bàyyi 15 ndaw yu ñu teg yoxo foofee ca Fass Boye ginnaaw manifestation bu amoon foofee. Ñu daal di ci ànd ak Nanko Bagayoko ak Mbaye Seck.
Ci tournée bi mu amal ci zone des Niayes bi, njiitu Gëm Sa Bopp dem na itam ca Fass Boye, bile village nappkat te ñàkk lu rëy saa si mooy xar kanamu immigration irrégulière di mbëkk mi, ginnaaw ba lu fa ëpp 70 ndaw yu fay yeewoo desee ci géej gi.
Mu ni Baye Mor, kaay wuyu sa papa. Waaw, muy kii. Ma ne ko Baye Mor, mu ne ma ne ko nees. Mun ma Baye man la. Ma ne ko lan la, ana Papa Sow? Mu ne Baye Papa Sow dee na. Mooy ki ko jàngal oto, yar ko, yóbbu woon. Ma ne ana Bàcc Gay? Mu ne Bàcc Gay bu jox ma ko. Ma ah, ñi dee bari nañu bàyyi goote, ñi dee ay 60 et quelques personnes dee na. Day lim ba yàgg moom it jooy.
Bougane Gueye bi mu yegsee, kilifay gox ba dalal ko ci jumaawu Fass Boye.
Jën yi yombatunu, liim yombatunu, leneen yombatunu. Bu ñu amee tool yu doy, daañu bay bay mu doy ci réew mi, sobleeg, carotte ak suppameeg, jaxuteeg, pombiteer ak lépp, suuf si nangu na. Fii ay camion jën ñoo fi daan daje, ay camion jën yu bare.
Ginnaaw bi Bougane Gueye demoon na itam nemmeeku ji ñi jot a rëcc ci mbëkk mi ak seeni njaboot.
Masawu la gone yi dem ci mbëkk mi, soxlawuñu ku leen yedd, ku leen yërëm lañu yërëm, ku leen taxawu lañu soxla, ku leen encadré lañu soxla. Ngir Yàlla teg réew mi ci seen loxo tamit, ñoom ñoo am responsabilité boobu.
Njiitu nappkat yu Fass Boye yi jebbi seen naqar.
Am na lu ma ci naqadi nag en tant que njiital mool yi ci côté état bi, muy jamono yi gaal gi réeree Maroc, nawiram wala marinam dem seet Espagne, dem seeti, gisuñu. Ñun mool yi ñunu leen gouverneur di préfet di sous-préfet di ñun suñu ministre tutelle, li ñu waroon def def nañ ko, yëgal nañ leen.